Plus qu'un ami sax, c'est un frère. Heure bu ma neex laa koy yee, moom it heure bu ma neex la may yee. Donc suñu relation dépassé na xaritoo. Gis ngeen ko ci sama clip validé bi, mu def déplacement ak dérangement, def ci sanse bu rafet te ak xol la ko defee. Donc franchement, bu defee lu mel nii damay ñëw. Ñëwoon naa bu ci Ouest Foire, teguñu ci matagul sax, xëy na kii ñu ñëwaat tijjiwaat fii. Donc dañuy sant Yàlla. Te lii rek laa koy wax saa su ne, ngay gën di góorgóorlu, parce que c'est un jeune bi nga xamante ne dafa bëgg liggéey, bëgg réewam. Waaw, mënoon na dem voyager def leneen, mais chaque fois day ne man sama réew laa bëgg, fii laa bëgg a tekkee. Donc jeunes yu mel nii dañ leen war a jàppale. Donc man je suis prête, fu mu ma woo dinaa ñëw jàppale ko ci yu mel nii. C'est vrai que tey sa busy woon nañ, mais dañu ne foog ñu ñëw. Bisu Cheikhouna mënuñu ko manqué. Waaw, te lii tamit lu rëy la, lii dafa rafet. Nee naa ko embellir nga koñ bi. Déjà déco bi, tout est nickel, c'est très joli. Donc man je l'encourage franchement, ouais.
Bis bi mu tuddee ko Dundal Yaakaar mooy thème bi. Dundal Yaakaar nag sujet bu am solo la. Est-ce que yéen a ngi xalaat ci seen ay thème kon tamit yéen tamit dañ leen bàyyi xel, ngeen gën ci ñaax xale pour ñu toog ci réew mi, xam ne tekki fi mën na nekk?
Bien sûr, bien sûr que oui, parce que ñun chaque fois loolu la ñuy ñaax xale yi. Donc moom tey bu ko defee thème tey, lu mu war a def la, parce que loolu lay dund. Lu muy dund bu ko defee rek, loolu am na solo. Te moom exemple la ci xale yi, war nañ buñ ko gisee muy def lu mel nii, ñoom war nañ ne mu ne pourquoi pas ñun ñu mën a toog Sénégal am fi lii, c'est possible. Parce que ñii di ko def du doomu milliardaire wala dara, dafa xoslu, xam nga, dafa xoslu ba egsi fii. Donc c'est un self-made man, nu ko gars yi di waxee. Franchement dafa ñafe ba egsi fii, jàmbaar la, jàmbaar.
Ni réew mi mel, Dundal Yaakaar ba tey weesu?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Yaakaar mënta tas.
Day gën a neex. Yaakaar musul tas. Day gën a neex, bañ a yàkkamti rek. Def ni xam nga step by step, di investir, di entreprendre, di waaw.
Voilà, yow ñu gisoon la bu yàggul dara.
Yaa ñu déggal yow.
Ay acte politique.
Maa ngi ci ba tey, dinaa Dinaa wax nag, dinaa préparer benn du yàgg, ah, dinaa def benn conférence de presse gën ci wax.
Yaa ngi ci ba léegi.
Tey moom dama ñëw, tey moom dama ñëw pour sax sama frère rek nag, nañ ko yemale foofu.
D'accord, léegi
Su ma defee conférence de presse politique dinaa leen woo.
Dégg naa nga ni sa njànku jeex na, son la wala da ngay dëggal sa bopp que ni da ngay sëy?
Non, clip la rek.
Ah, clip la rek. Ah, c'est bien. Ay ku am laaj ci yaay.
Gis nañu que clip bi daanaka bu génne yàggul, mais askan Sénégal bëgg nañ ko. Foofu noonu laay turuxle sama kàddu comme li mu wax.
Clip bi démb la génn, matagul sa 24 heures ci la yem. Waaw.
Lancement comme li mu wax.
Macha Allah, dëgg la, liggéey bu rafet rek, liggéey bu set. Def ko ak amour. Clip bi aussi ñu def ko ak amour, ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci. Franchement, donc moo waral lii yëpp. Donc dañuy sant Yàlla rek. Liggéey bi yàgg nañ ci, duñ ci novice. Donc lépp lu ñuy def rek, buñ ko defee nuñ ko war a defee, ça va passer. Ñu def ci comme bu am solo aussi. Sénégal yëpp naan Queen takk nañ ko. Te clip la woon rek, donc clip bi génn na, ngeen dem seetaani ko YouTube.
Est-ce que mën nañ xaar Queen Biz fekk ay fan dégg Xayri wala loolu?
Ah, Queen Biz jigéen la, jigéen bu nekk dafa war a sëy, donc loolu c'est pas une question posée, ah. Mais nag nee naa mariage c'est pas une fin en soi, day gaaw, day ñëw wala mu kii rek, Yàlla moo xam. Ku nekk daal sa àjjuma bu jotee da ngay dem, donc yàqamte wu ñëw. Merci, jërëjëf.
Cheikh na.
Waaw.
Tey nga dalal ñu fi ñun ñëpp, invité waale Queen Biz. Lan mooy sa relation ak moom ak lu tax nga woo ko fi?
Waaw, moom sama jigéen la, sama xarit la, mën naa ne sax sama sœur la, parce que yàgg nañu, wax dëgg Yàlla, di ñuy waxtaan ci yu bari yu bari. Bu ma ciy dugg dama ciy soxla conseil am, moom aussi pare. Heure bu ne la may woo, man tamit heure bu ne laa koy yee, wax dëgg Yàlla. Bu ma xewlee, c'est très normal mu ñëw. Ñu sant ko ci bu baax, gërëm ko, parce que xam naa activités yi ko tënk. Xam nga boo sortee clip rek dafay am loo xamante ni day war artiste bi ci liggéey bu abandonné yooyu yëpp ñëw raison duñu wax dëgg Yàlla, nekk na plaisir pour ñun.
Wax na ko léegi ci biiram, mu ne Cheikhouna du doomu milliardaire, du doomu millionnaire, dafa gëm ba yegg si fii. Lan ngay wax ndaw ñi nga xam ne tey foog na ne pour ñu tukki faaw ñu dem bitim réew?
Waaw, di leen wax rek ñu gën a bàyyi xel, ñu gën a jàpp. Xëy na élection yii di ñëw 2024, Sénégal mënu ci changer, mais 2024 mën nañu toog jël suñu ay responsabilités. À partir de 2024 Sénégal jël yoonu changement ba faw. Loolu nag li ñu koy may mooy ñu toog ci réew mi, jël suñu ay responsabilités, xam ne xeex nañu ay at, suñu ay maam ñoo xeex jox suñuy baay, suñuy baay xeex jox ñu. Ñun nag ñu war a jël suñu ay responsabilités. Rendez-vous bi 3 mois rek la, na xale yëpp toog jël seen ay responsabilités, parce que Sénégal bu fekkente ne jeunesse bi wote wuñu, ku ñu votel nga gañe, ku ñu votelul doo gañe, parce que ñoo ëpp ci fichier bi. Mais bu ñu dee dem benn par benn, mën nañu dem ba nekk minoritaire. May jaar foofu itam di wax ne président de la République nag daf ñoo tooñ, parce que dañoo am ay doom, am ay raq, am ay frère, ñu jël géej gi dem.
Mooy boole ñoo benn ministre de la jeunesse bu toog saaga ñu devant tous les Sénégalais, mu wéy di bokk ak moom même plateau, même table de conseil des ministres. Parce que bu fekkente ne Pape Malick Ndour wax na devant tous les Sénégalais que ne ñi dee ci géej gi minoritaire lañ, moom xamul lan mooy majorité ak minorité. Réew mi, jeunes yi ñoo ciy minorité, te réew bu fa benn, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn nit boo rey mel na ni àdduna bépp nga rey. Kon benn nit bu dee, mais benn Sénégalais bu dee, mel na ni Sénégal yépp ñoo dee. Kon nag loolu lu mu wala rectifier la, lu ñu war a taxawaat la, seetlu ñu xool tamit ñan la ñuy def ñu nekk ay autorité ci dëkk bi, parce que am na yoo xamante ni aussi jaaduwul ci réew mu mel ni Sénégal.
Ñaari ñu kole la ni da ngay ànd ak régime bi fi nekk, nga génnaat jafe na, mu dal la, am lu la daloon. Antoine Diome ñëw seet si la. Sénégal gi yëpp ni Antoine moo ne sa ginnaaw, Antoine sa xarit la. Mais bi mu passé, ñu gis ni Cheikhouna ba léegi mi ngi ci lancé bu mu nekkoon. Lan mooy secret?
Waaw, parce que man du ma politicien, man du ma politicien. Maanaam bu ma président de la République seet si woon it, damaa gëm ne yoon bi ma tracé di ko doxal, kenn waru maa mën a défier. Voilà, président bu ñëw mënu maa défier, keneen ku ñëw it mënu maa défier, parce que yoon bi dañ ko tracé ba pare, amul dara lu ko mën a empêcher. Voilà, léegi nag ku ngeen gis ma taxawal, war na maa mën a taxaw ak moom. Ku ngeen gis ma nekkal, war na maa mën a nekk ak moom, parce que doomu réew mi laa te ci réew mi laa dëkk.
Ndax ñoo ngi xaar, sama laaj bu mujj, ñoo ngi xaar Cheikhouna xëy def politique wala?
Ah, xam nga bu nit booy wax da ngay wax fi nga toll la, te ndaw lañu, te itam dañu toll ci réew boo xamante ni dañu war a dooleel jeunesse bi, parce que amul benn banqaas boo xamante ni institution la bu nekk ci réew mi bu ndaw di diriger. Kon mën nañoo wax ne Sénégal dañoo desal ginnaaw jeunesse bu Sénégal, parce que naam ñooy fal, dañ leen di soxla ci yu bari, ku bëgg a voter xool leen, mais amul benn banqaas, du ministère, du poste directeur, du dara loo xam ne mën ngaa dem fekk ndaw di ko diriger. Loolu nag mu nekk échec. Loolu nag ndaw ñi ñoo ko war a bañal seen bopp. Waxuma du ma politique, waaye fi mu ne nii samay ambition nekkagul politique. Di ñaan nag président ku mën a doon wala kay ñëw, nañu jiital ndaw ñi, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy jël Abdullah ibn Omar di ko def général de guerre, boobu 18 ans la am, xaw ma 19 ans. Loolu nag lim ci jublu woon kan ne ndaw mooy doole, ndaw mooy avenir, ndaw la ñu war a suuxat, jàppale ko, parce que yëf yi ci moom lay mujj, incha Allah. Sant gërëm Sénégalais yëpp, gërëm yéen ñi nga xamante ni xëy na àndu ngeen, ànd ngeen ak ñun jotaay bi, di gërëm Queen Biz, di gërëm Big Taf, nga xam ne wax dëgg Yàlla bi yëf yi bi ma ko waxee ba léegi, wax dëgg Yàlla dagg na yitteem yëpp ñëw ànd koog ñun. Di gërëm Sëñ Sall Mbacke, Alaaji Baara mi fi jóge, waaye itam di gërëm équipe bu Carrefour Business Group bi yëpp, parce que bu yëf yi accès fii, ñoom ñoo ci jàpp. Di gërëm Samba, nga xam ne mooy manager Queen Biz, nga xam ne lépp loo xamante ni moo jëm ci luy doxal ci wàllum artiste am ak, parce que artiste bi mën ngeen a nekk ay xarit, mais lu jëm ci wàllu liggéeyam tamit day am keneen koo xamante ni staff boo xam ne ñoo koy gérer. Di gërëm waa Solution TV, parce que itam jàpp nañ ci liggéey bi bu baax a baax, Alu Sénégal ba borom réew mi, réew mi Buzz 221. Di gërëm Sénégalais yëpp, su ma limee damay juum, gis nañu taxawaay bi. Ah voilà, Alu Sénégal aussi ñu leen di gërëm, di leen sant. Gis nañ itam jafe-jafe yi nga xam ne jaaroon ngeen ci, waaye itam ngeen dëgërlu rek, continuer di liggéey, parce que en maanaam jom jooju ak fulla jooju ak courage boobu la ñuy soxla ci bépp ndaw bi liggéey. Jafe-jafe du dara lu dul ne day tàggataat nit ki que pour mu mën a joyantiku, mën a gën a xool nu muy doxalee addunaam. Yàlla bu la tegee jafe-jafe, amul benn jafe-jafe buy am lu dul ne ginnaaw ba solution ak xéewandal ak jàppandal mooy nekk ci kanam. Loolu jeex na. Sénégal, jafe-jafe yi ñu nekk di ko dund, nañu jàpp ne réew mi moo nar a changé, solution moo nar a am, changement moo nar a am. Kon nañu rester fort, ñu concentré wu. Yëf yi 2024 la, changement am, ñu jëlaat suñu réew, teewaat ko suñu loxo, doomi réew mi des fi, incha Allah. Sant ñëpp, gërëm leen.